Waaleykum salaam Babacar, maa ngi lay ziar. Ne du RFM matin yee waa Sénégal waaye dépense.
Am na solo.
Ñu ngi leen di ziar mbokk yi, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Campagne njaayam gerte gi mbaa du fa nuy mujj yegg mooy fexe ba daal di ak yemale ci quota lii dem ci chinois yi. Li waral laaj bi mooy jamono yi usines yi, usine diw yi rawatina Sonacos, dañoo gisul doomi gerte yu bari. Lu ci mën di am, directeur général bu Sonacos Modou Diagne Fada moom xamle na ni taxawal nañu commission buy xalaat ci yoon yi ci war ci fànn woowee ngir yegg ko gouvernement bu Sénégal ngir dogal yi war. Wàllu xibaar bokk na ci lu jëm ci li nga xamante ni mooy ñàkkum ndox ci gox yu bari ci Ndakaaru. Ci lu yàggatul du ñàkk ñu tàggoo ak loole. Ministre bi ñu dénk ndox mi Serigne Mbaye Thiam xamle lu ni mel ak yeggaleem liggéeyu ñetteelu usine am ndox ba ca kër Momar Sarr KMS 3. Gis na ni daanaka 100 yoo jël ca boobee liggéey, 90 yu tegal ya yegg nañ ca gën caa yeex 31 ci fan ci weeru mai 2021 liggéey bi daal di noppi incha Allah. ANEP njàng meeki jafe-jafeem, ñii di syndicat CUSEMS yu académie Pikine Guédiawaye tey ji bu 10 heures dañoo faf yéene taxawal njàngale mi. Ëllëg ci alxamis ji ñu daal di grève total. Fatick moom G6 ñoom it naka noonu daal di def ab débrayage, fas yéene amal ab grève tey jile ci àllarba ji, sàkku ndàmpaay baccalauréat ak BFM at mi romb. Ti tënk bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbale xibaar yi campagne njaayum gerte gi ak fanu ci tollu jamono yi jaaxleem këri diw yi ci mel ni Sonacos. Directeur général kër googu Sonacos Modou Diagne Fada xamle taxawaluk ab commission, mbootaay la goo xamante ni dañuy daal di gëstu ak xeltu jëmee ci nguur geeg dogal yi war ci fànn woowe ba moytu ay rëq-rëq ci lu jëm ci mbiri nekk nu yooyu usine. Ci wàllu woowu sax Sonacos ñoom ngir daal di kar yëf ya beneen yoon fas nañ yéene wut seen tool yi bopp yoo xamante ni da leen di garantiral stock bi ñuy soxla. Modou Diagne Fada nekkoon bi ganu Déclic bu TFM.
Sonacos mënul dox te amul gerte. Moo tax ñu ne ci at yi ñu ñëw am nañu mébétu am ay tool yu nga xam ne dañ koy seq ak ñu mel ne SAED wala ñu seq kook ñu mel ne ay producteurs yu nekk ci vallée bi, moo xam vallée Anambé la wala vallée fleuve Sénégal wala ci yeneen bërëb yu nga xam ne même noor ak nawet daañ mën di bay. Su ko defee ak nu nawet bi di mën di tëdd rek daañu am akus néew su nga xam ne sunu usine du tëj. Ensuite beneen bi xaj na mooy renforcer contractualisation ak GIE yi ak coopérative yi. Ñoom it tamit contrat yu nga xam ne nag dañ ko gën a saytu ba nga xam ne du ñu jël benn producteur di ko yóbbu tribunal, parce que léeg-léeg moom ay contentieux yu nga xam ne tribunal lañ koy régler. Donc bu ñu boolee ñaar yooyu, gëm naa ne ak ñu mbir bi mën a tëddee daañu am benn quota de sécurité bu nga xam ne danañu mën a may ñu fonctionner.
Ngir ñëpp gis seen bopp ci chaîne bi, nga ne ministère bi teg na benn comité ngir mu saytu ci ay xalaat. Loolu kañ lay jébbale conclusion yi?
Li xam daal mooy commission boobu créé nañ ko ngir ñu saytu doxalinu exportation yi, ngir ñu saytu doxalinu commercialisation bi, pour que heure bu ñu wàllee jël ay dogal pour jubbanti rek, comité boobu mën a joxe ay xalaat pour que kilifa yi nga xam ne ñoo war a dogal ñu mën a dogal. Mu nekk lu nga xam ne ñun dañ koy rafetlu. Ñaari bouton la ñu nga xam ne bouton bi yéegee dañoo war a wàcce bi ba mu xaw a tolloog balee ñu seddaal lu nga xam dana diggu dóomu lu nga xam ne képp ku nekk ci filière bi, moo xam baykat bi nga mën ci gis sa bopp, opérateur bi mën ci gis boppam, transporteur bi mën ci gis boppam, industriel bi mën ci gis boppam, exportateur bi mën ci gis boppam, mais surtout consommateur.
Est-ce que mën nañu àgg ci li ñuy yóbbu bitim réew ñu yemale ko?
Li ñu bay, li ci gën a baax, li ci gën a am njëriñ, ñu garder ko ci suñu réew parce que def nañ ko semence, ñu garder ko ci suñu usine pour mën a am diwlin de qualité. Maintenant li nga xam ne moo ëpp, man huilier mënu ma koo jënd wala boog semencier yi mënuñu koo jënd, li ëpp moom la ñu war a jaay ji bitim réew. Dëkk bu nekk daal bala muy laax jaay dafa war a laax lekk ba pare.
Modou Diagne Fada, directeur général Sonacos. Ñetteelu usine bu wàllum ndox mi ci kër Momar Sarr KMS 3 gën caa yeex 31 ci fan ci weeru mai 2021 liggéey ba noppi, ndax fanu ci toll jamono yi ci wàllu exécution liggéey ba 100 yoo jël 93. Serigne Mbaye Thiam ni waxe, ñu teewlu ko ak Abraham Paul Pouy.
Bi ñu ñëwee gis ne liggéey bi suñ fekkoon ne dañ ko doon xayma 100 bu nekk 93 pare nañu. Liggéey bu mel nii compliqué nii du ñu jël rek usine bi doxal ko noonu, dañuy def essayage, essayage, encore essayage ba pare. Tuyau yooyu nga xam ne aussi def nañ ko lu mat 216 kilomètres, yooyu yëpp dañ leen war a raxas, dañ leen a war a raxas, désinfecté ko, rincé ko balaa ñu ciy dugal ndox mi nga xam ne nit ñi moom la ñuy naan. Ci ay bés yi di ñëw moom la ñuy def. Donc am nañu yaakaar en tout cas li nga xam ne moom laa wax ñi yore liggéey bi mooy gën gaa sori su at mi jeexee ba ñu teg ci 3 weer, mooy 31 mars. Wax naa leen pour liggéey bi pare. Léegi nag ñi ngi am yaakaar ne dana pare. Li ko mën a gàllankoor rek Mooy ci essayage yi ñuy def, ñu gis ci loo xam ne lii dañ ko war a defaraat, wala ñaanuñu ko Yàlla, mbas mi ñi ngi ñaan Yàlla mu dellu ginnaaw, waaye su gënee tar li mu doon nii, comme ni mu indee woon retard ci lële, ay ingénieurs yoo xam ne xëj na du ñu mën a dem bitim réew di réceptionner ay ouvrage, wala ingénieurs yu nekk fii ñu delloo leen, xëj na loolu rek moo mën a indi ay gàllankoor fi mu nekk nii, waaye daal planning bi moom maîtriser nañ ko.
Mu nekkoon monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam bi ñu dénk wàllu ndox meeg assainissement ci Sénégal, doon nemmeeku démb lii di infrastructure boobee muy jumtukaayu KMS 3. Ci Kër Momar Sarr, agence bi nu dénk ak cakkanal ñeel wàllu énergie ci réew mi, ñoom fexe nañ ba état Sénégal sakkanal 9 milliards ci wàllu énergie. Njiit la Sayer Diop ak i naatangoom, seen yéene mooy installé 90,000 lampadaire LED ci mbooleem gox yi ci Sénégal. Dana koy teewlu moom jiital AEME doon jiite démb CRD ci Njaareem, Sayer Diop ak Babacar Diouf.
Romb na 40 milliards at mu ne ñun ñu nekk ci bureau yi ñu koy dépenser, état bi di ko fay, ñu fexe ba wàññi ko. Programme boobu nag, AEME tax na ñu économiser ci lu toll ci 5 milliards ci li nga xamante ni daanaka laajul benn investissement, du loo xamante ni looy jënd di remplacer la, waaye dañuy xoolaat facture yi, ceytu ko, ndaxte ñu bari sax seeni facture li tax muy cher, dañuy dem di inscrire ci police boo xamante ni nii ñoom waruñu inscrire foofu, muy indi yeneen pénalité yoo xam ne ñu ngi koy tuddee prime fixe à lu mel noonu. Yaakaar naa ni délégué régional u Sénélec bi mi ngi may dégg. Kon ñun chaque année dinañ analyser lu toll ci 90,000 abonnement yoo xamante ne état bi def nañ ko, ñu def ci ay correction. Loolu tax na en tout cas ñu économiser lu toll ci 5 milliards. Waaye yamuñu foofu, am na benn phase pilote lampe yoo xamante ni AEME doon na ko joxe ci Sénégal. Loolu it permettre na ñu économiser lu toll ci 4 milliards. Ba tax na njariñu économie d'énergie, autorités yi gis nañ ko. Moo tax le président de la République, wax naa ko ci conseil des ministres 30 septembre bële, validé na benn projet boo xamante ni nii dafay permettre AEME mu wut lu toll ci 90 000 lampadaires pour jàppale communes yi.
Mu nekkoon directeur général agence bi di AEME, agence pour l'économie maîtrise énergie, am solo lool ci wàllu sakkanal ñeel énergie ci état bi, waaye ci njaboot it ak pàttali jëmee ci yéen mbokk yi ngir poos yeeg yéwén gi. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
L'armée Sénégal am njiit lu bees, général Cheikh Wade moom la njiitu réew mi président Sall daal di fal nepp général des armées, mu war fa wuutu général Birame Diop. Lu jëm ci wuutu gi nag dinañ ko jëmmal 30 fan ci weeru mars 2021. Haj Ndate Diop.
Décret di maanaam dogal bi nga xam ni moom moo ko tabb chef d'état-major des armées, njiitu réew mi Macky Sall mi ngi ko xaatim altine. CEMAT di chef d'état-major bu armée de terre, général Wade jaar na fa laata muy dégg lii di CEMGA. Laata loolu tamit nekkoon na sous-chef d'état-major des armées. Postam bu yees boobu di CEMGA, 30 fan ci weeruk mars wi di ñëw la ko fas yéenee daloo. Moom moomu nga xam ni tamit nekkoon na général de division, war a nekk général de corps d'armée ci weeruk janvier atum 2021. Mbubbum njiital l'armée gu yees gi di maanaam CEMGA, général Wade mi ngi ko fas yéenee sol 30 fan ci weeru mars wi di ñëw. Waaye laata loolu, moom général de division bi dina jàll général de corps d'armée ci weeru janvier 2021. Mu nekk ku ràññeeku woon lool ci l'armée gi. Moom yàgg na jiite ay troupes ci turu l'armée bu Sénégal. Ab engagement nekk na bu kenn dul laam-laamee, ndax yàgg na ko bëral ba ci mujj bañ koy fal CEMAT di chef d'état-major armée de terre. Waxoon na ni dina def kemtalaayu kartanamam ak engagement ngir gën a taaral ak may ndam lii di l'armée bu Sénégal, waaye fexe ba soldat si tamit gën a am taxawaay ak ndëgërlaay ci biir l'armée bu Sénégal. Moom général Cheikh Wade fas yéenee wuutu ci poste chef d'état-major des armées général Birane Diop moomu nga xam ni dañ koy fas yéene yóbbu ci ñaareelu section réserve 30 fan ci weeru mars wi di ñëw. Général Birane Diop moomu muy wuutu kon at ak 3 weer rek la nekk chef d'état-major des armées.
Jërëjëf Haj Ndate. Alkaati yi di policier à la retraite diwaanu Saloum la ñu janook taskatu xibaar yi démb yi, fësal seen ak njaaxle ak it tiit la daloon waa Terme Sud di ancien militaire dal leen ci wàllu dëkkuwaay, ndax ñu ne camp de garde yi 2015 ak léegi président Macky Sall daf leen ko baaxee woon, mu des rek lu koy jëmmal ci décret. Buñ sañoon njiitu réew mi signé décret bu ni mel. Ibrahima Diamé.
Depuis 4 at ñu ngi déglu kii di président de la République Macky Sall ci décret bi nga xamante ni moom moo war a firndeel ne jébal nañ leen kër yooyu nekk ci camp de garde yi te ñu nekk fa ba tey. Policier à la retraite yi le nag ne li ñuy ragal moo di ñu def leen li ñu defoon militaire yi dekkoon Terme Sud ci aéroport Ndakaaru. Cheikhna Keita moom mooy président Mouvement national des policiers à la retraite du Sénégal.
Mais maa leen may d'accord, force de loi la, mais na jël décret pour mu wane ne maye bi lu wóor la, parce que la soldat yi Terme Sud jot, ñun bëgguñu ko. Ñun dañoo ñaan mu may ñu. Mais tey boo demee dans certains camps, je vais citer des camps: Kolda, Diourbel, Saint-Louis, Matam, Ziguinchor, da ngay gis ñoo xam dañoo dem ci biir camp yi morcelé. Du ma tudd ñan, xam na ñan ñooy dugg ci terrain ak di morcelé morcelé, jaay ay civil ñu tabax.
Yeneen revendication yi policier yàgg di joytu te ba tey furas bokk na ci application li ñuy duppee pension militaire.
C'est la pension militaire de retraite 66, la loi 66 07 du 18 janvier 66 instituée dans ce statut, article 37, décret 78 148 13 février 78, nee na ñi nekk ci corps des gardiens de la paix bu ñu retraité nañ leen jox pension militaire. Les mêmes dispositions defaat ko ci le nouveau statut à la loi 2009 1-18 du 9 mai 2009, article 41 bis, décret 490 du 28 mai 2009. Mais tey on ne l'applique pas, ñu koy appliquer gendarmerie.
Léegi nag, ngir ñu gën a baral yëf yi, Mouvement national des policiers à la retraite di laajoon ñu samp benn commission boo xamante ne loolu rek moo koy tax a jóg, muy saytu li di seen revendication, jubalaat li nga xamante ni ba tey gis nañ ne ay incohérence la ñeel seen statut. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ibrahima. Ñu waxtaanee mbiram Poste bu Sénégal ak i jafe-jafeem, rawat na bor bu diis bi ko nguur gu Sénégal amel. Ministre bi ñu dénk wàllug économie numérique ak télécommunication, Yankhoba Diattara, xam leen ni ci lu yàggatul état Sénégal bor boobee mu am lu ak Poste dina ko fay. Ci it kuréel gi nu taxawal ngir jubbanti gi ñeel boîte bi di Poste, ña nga ca liggéey bi na yegg gën caa yeex njeextalu at mi. Ñu déglu monsieur le ministre Yankhoba Diattara ak soxna Fama Dione.
Ci mbiru poste, damay rappeler que président de la République dafa joxoon ay instructions pour ñu liggéey lu ñuy waxee restructuration de la poste, mooy liggéeyal nan la ñuy jàppalewaat poste, defaraat ko, accompagner ko ba ñu mu amaat doxalin bu bees. Loolu am na benn comité interministériel boo xam ni ministère des Finances la, ministère économie numérique ak télécommunication, ñu ci liggéey depuis mën naa ni at wala ak lu teg. Boobu ba léegi ñu ngi def ay réunion, di def ay schéma ci nan la ñuy doxalee ba nga xam ni loolu président de la République joxe woon comme ndigal dinañ ko appliquer. Liggéey boobu Yàlla dogal na mu ngi avancé bu baax, te jàpp nañu ni peut-être fii ak at bi di jeex moom lañ jàppoon comme objectif que dina yem. Waaw, loolu su yembee nag dañuy mettre en œuvre en application, mooy doon dañuy appliquer décision yi am solo yi nga xam ni comité boobu mu ngi koy tëral. Comité boobu dafa liggéeyoon ci li ñuy wax mooy mbiru dette bi nga xam ni état bi daf ko yoreel mbiru waa poste, te loolu defe naa ni ministre des Finances wax na ko commission technique. État du Sénégal dina jàppale poste pour mu recouvrer li nga xam ni moom mooy arrières yi nga xam ne ameloon na ko. Defe naa ni loolu état bi wax na ko te mu ngi ciy liggéey. Donc dina am plan boo xam ni dinañ ko teg, mooy plan boo xam ni la ñuy jàppale poste pour que loolu mu mën a yem. Beneen bi mooy état du Sénégal def na effort bu am solo ren, mooy subvention bi ñuy jox poste mu doon 1 milliard 300 millions. Ren gis ngeen ministre des Finances yokk nañ ko ba mu nekk 2 milliards 600 millions.
Mu nekkoon ministre Yankhoba Diattara ginnaaw ak jaaram ci Assemblée nationale. Dem ñu ko fa doon nattal moom it koppar yi département war a doxee ci at mi, 22 ci ay milliards ci la toll budget bi nu ko daal di woteel assemblée, 23 ci milliards yu tegal 500 million ak 14 yu toftal 70 000 ak lëf, maanaam 105 dërëm ak benn fistine. CUSEMS kuréel ak jàngalekat la bu inspection académie Pikine Guédiawaye. Ñoom lu nu bëgg mooy ñu fay leen ba mu mat sëkk indemnité ñu warlu ak ñoom ci examen BFEM, baccalauréat at mi romb. Moo waral kon seen yëglu tey jile bu 10 heures ak débrayage. Seen porte parole Amadou Ba ak Salif Sow.
Xam nga, boo xoolee situation bi bu ñu nekk nii, benn enseignant bëggul woon dem ci mouvement bi, mais malheureusement li ko waral mooy gouvernement bi nekk en face. Dafa nekk gouvernement boo xam ne faalewul jàngale bi, faalewul enseignant yi. Te tey jii boo duggee ci biir classe yi, am na classe yoo xam ne dem na ba 120 élèves, gouvernement bi wax ci dara, parents d'élèves bi wax ci dara. Léegi nag grève bu ñu jëm nii, lu ko waral mooy naa demoon examen, te ñëpp gis nañ situation après Covid bi. Man demee ba def le déconfinement, képp koo wax mu dem liggéey mu bañ. Enseignant rek ñoo nangu woon dem liggéey. Bañ liggéey pare ñu dem examen, ñu corriger. Léegi nag ñoom li ñu demee woon ci examen bi, seen xaalis bopp loon. Léegi état bi moo waxoon ne na ngeen koy financé avant 30 novembre, dinaa fay ñëpp. Tey jii nii ñu nous sommes le 8, demain mooy le 9, kon maanaam délai bi weesu nañ ko. Léegi nag affaire bi li ngi naqari mooy balaa ñuy fay rek il faut ñëpp dégg ko.
Il faut ñu wax yuuxu gars yi wax. Te aussi boo xoolee day ndróog gouvernement bi moo ko tey, day bëgg ñu ne way les enseignants yi na leen fay seen problème, on a réglé, alors que dara amu ci. Léegi nag li ñun li ñuy wax mooy parti bi am ci réew mi, ñun bokkuñu ci, ñaanuñu Yàlla bokkuñu ci, mais lépp loo xam ne ñoo ko moom nañu ko état bi jox. Moo tax ñu ne léegi nag demain mercredi incha Allah à 10 heures ñu def débrayage, ñu def réunion, le jeudi ñu def mbirum grève. Bu état bi nag réagir ci biir semaine bi, lépp li xew ci wàllu jàngale bi, muy ci Pikine, moo ci Guédiawaye, wala ci Rufisque ak feneen, état bi mooy le seul responsable.
Amadou Ba bu CUSEMS Pikine Guédiawaye. Fekkoon na booba it waa G6, kuréel ak ay jàngalekat ca Fatick, ñoom it yëglu démb ak débrayage. Tey jii grève total la ñuy def, di wéy di sàkku ñoom it payuk ndàmpaayu baccalauréat ak BFM at mi ñu romb. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 6.
RFM Sport.
At mi jeexagul sax di def na.
Waaw, des na de, des na ay fan de, Alaaji.
Waaw, mu ngo sëñ Cheikh, maa ngi lay
Na gaaw jeex sax, na gaaw jeex ndax 2020 bi kenn xamul lu muy.
2020 doy na waar.
Doy na waar.
Yëgoon duñ ko taalali pétard 2019 ba muy jeex.
Mi ngi noonu daal.
Ayca, bisimilah.
Ayca, wàllu basket lañ koy daal di door rek. Lii di afro basket bi nga xam te ni dañ koy daal di jagleel moins de 18 ans yi, ca Caire lañ koy amal, di capitale bu Égypte. Sénégal nag moom dal na qualifié final ni ki tey jii sax ci ngoon ci bu 18 heures jotee lay daal di jogante diggante mag ñi nga xam te ñoo di waa Mali. Te boo xoolee sax affiche googule moo doon affiche finale gële weesu woon ni ki daaw, Mali sax moo leen jotoon a gagné. Jàppale nag Sénégal moom démb dafa daal di éliminé ci wàllu demi-finale ñii di waa République bu Guinée 52 à 39. Loolu nag di firndeel ni Sénégal moom gannaaw ba mu qualifié final itam daal dina qualifié ci Coupe du monde bi nga xamante ni nar nañ ko amal niki déwén ca Helsinki, di capitale bu Finlande. Ñu daal di déglu sax sélection ba équipe bu Sénégal di Madiène Fall ci téléphone Soda Thiam.
Damay santaat Yàlla bu baax a baax a baax, di xam di wax leen lépp moom la rek, lu mu dogal rek moom mooy am. Di ñaan aussi sama waajur yi nga xam ne newatum fi, nekk barsàq làqu, di ñaan vraiment fa nekk gën leen fi nekk, Yàlla dugal leen àjjana gën a kawe, yokk seen i leer. Di remercier encore le président de la Fédération sénégalaise de basketball, maître Babacar Diaye, parce que sans lui lii du mën a am. Moom moo ñu permettre vraiment ñu mën a participer, parce que équipe góor ñi ñëwul woon, mais moom moo ci xar tànk tubayam, parce que faire participer deux équipes en même temps du lu yomb. Vraiment là aussi dañ koy tirer un coup de chapeau. Di remercier aussi le directeur technique national qui a cru à notre projet, que fa projet da bàyyi luñu liggéey ban ak seen ak nii. Di féliciter aussi les gosses nga xam ne def nañ match bu mag a mag aujourd'hui. Bien vrai que benn moment aussi xawoon nañu perdre un peu les pédales, bàyyi Guinée yóbbu nu, mais ñu dàqante ñoom, xeex ak ñoom, ciblé donc joueurs yi nga xam ñoo indi points yi, gën a arrêté leen, boxé leen complètement, génne leen ci match bi. Bi ñu dem vestiaire aussi 2 points d'écart loolu bi dikkaatee tamit xale yi yeewu nañ ci loolu, def une défense compacte très serrée, emballé match bi, jiitu leen ba ñu leen jiitoo ba match bi jaar dabaatuñu. Donc vraiment muy loo xam ne daal lu rafetlu la, di gërëm xale yu baax a baax par rapport à cette performance là bi nga xam ne def nañ ko tey jii. Waaw, Mali la ñuy dajal final. Ah, Mali 2018 ñoo dajoon final à Bamako, mu nekkoon une finale boo xam ne bu metti la woon, ñu disputé ko ci ay anam yu doy waar sax, mu gagné woon par 2 points d'écart, 78-76. Aujourd'hui ñu daje ci beneen dëkk nag nekk en Égypte. Bien vrai maa gagné woon match de poule par 2 points d'écart, mais Mali mi ngi gis tey mu joué contre Égypte, dafa xeex ak moom. Xam naa tam bu indee xeex tam ñu indi xeex, ñu it bu indee tamit dal ñu indi dal, dugal suñu stratégie de jeu, incha Allah rabbi, fexe daal ba match bi ñu ñàkkoon, nga xam ne ñàkkoon ko ci seen dëkk yoon ci Bamako, Yàlla may nu ci ndam bi yoon ko wax, incha Allah. Loolu daal lañ bëgg bu neex suñu borom.
Fàttali itam ci ndorteel gi di tournoi, Sénégal amoon na ndam ci kaw équipe bi di Mali. Ci wàllu jigéen ñi, Sénégal naroon naa dem bay qualifié li nga xam te ne daal moo di final, waaye mujjantal yëf yi daal di yàqu. Donte nag am na ndam démb ci diggam ak ñi nga xam te ne daal ñoo di waa Égypte, 67 à 64. Sénégal lu tolloog juróom-ñaari poñ la soxla woon ci diggante ak Égypte ngir mën a qualifié ci li nga xam te ne daal moo di final gi. Jàpp leen nag ñi nga xam te ni ñoo di Égypte, ñoom dañ taseek Mali ci final googule tournoi bi nga xam te ne dañu ko daal di jagleel lii di jigéen ñi itam, ñu koy amal foofule ca Caire, ñu koy defee ak ñii di góor ñi. Bu loolu weesoo, Assane, ñu daal di waxtaane wàllu football ak li nga xam te ne moo di Ligue des champions. Ni ki démb nag coow li bëri na ci diggante Paris Saint-Germain ak Istanbul Başakşehir. La ko waral nag moo di coowum racisme moo ca daal di dugg ci kàddu ki nga xamante ni moom moo di Pierre Webo, di doomu Cameroun, doon entraîneur adjoint ci club bi di Istanbul Başakşehir bu Demba Ba nekk ci Turquie. Moom nag dafa joxoñ baaraamu tuuma quatrième arbitre bi nga xamante ni dafa yëkkati kàddu yu tegginewul di ko joxoñ ndax lu mu doon nit ku ñuul. Loolu nag daal di mujj tas gile match, donte def nañu seen kéem kàttan ngir fexe nuñ ko daal di sauver, waaye ci mujjantal match bi dañ ko daal di dàq ba tey jii la ñu ko fas yéene amal. Démb nag ba ñu koy tas, match bi dal na am lu tolloog 16 simili. Ni ki tey jii nag nee nañ daal danañ ko daal di door ci googule waxtu diggante Paris Saint-Germain ak ñi nga xamante ne daal ñoo di Istanbul Başakşehir. Match bi nag nekk daal di amal ci bu 17h45 jotee. Waaye fi mu toll ni ci ay kàddu yi nga xamante ne jot nañ ko for ci lii di site spécialisé yi, ñi nga xamante ne daal ñoo di doomu Turquie yooyu la ba tey ñoom daal bëgguñu football googule jongante, donte jamono gi UEFA daal ña ngay def seen kéem kattan.
Ngir daal di sauver match ku ni mel. Lu ci mënti am rek, jàppale ni Paris Saint-Germain moom qualifié na ci li nga xamante ni daal moom moo di huitième de finale, ànd seeg ña nga xamante ni daal ñoom ñoo di équipe, beneen équipe nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci groupe boobu la di waa Leipzig, di club Allemagne. Ñoom démb dañoo daal di am ndam 3-2 seen diggante ak ñi di waa Manchester United. Kon Manchester United moom dana daal di wàcc jouer li nga xamante ni daal moo di lii di Ligue Europa. Leneen ñi jongante ba tey ñeel ci Ligue des champions yi, jàppale ni Juventus de Turin moom démb dafa fekki FC Barcelone ca dëkkam di Camp Nou, daal di ko daan 3 bal ci 0. Ka ci gën a ràññee ko nag moo di Cristiano Ronaldo, jot naa dugal ñaari but, ñaari but yëpp ab penalty la. Jàppale nag ñaari équipe yooyu le di Juventus de Turin ak FC Barcelone, ñoom teewul daal nañu qualifié, rawatina Barcelone ba mu ñàkkee daal nañu qualifié kon boog ci li nga xam te ni moo di huitième de finale Ligue des champions. Groupe F bi nag démb diggante Lazio bu Rome ak Bruges bu Crépin Diatta dañoo daal di match nul, deux buts partout. Dortmund moom dafa fekk Zenit Saint-Pétersbourg ca dëkkam ca Russie, daal di ko daan 2 bal ci 1. Doomu Allemagne ñi di waa Dortmund ak itam ñii di waa Italie di waa Lazio bu Rome daal nañoo qualifié ci wàllu huitième de finale. FC Bruges mu Crépin Diatta ak Youssouf Badji ñoom dañuy daal di kon bokk wàcc jouer li nga xam te daal moo di Europa League. Ci groupe F bi, jàppale ni tamit foofu tamit amoon na ay jogante. Rennes moom dafa daal di ñàkk ci dëkkam diggante mag waa Espagne yi lee di FC Séville 3 bal ci 1. Match ñu diggante Chelsea ak Krasnodar, Chelsea nag leen góolul moo di Kepa. Ki di Edouard Mendy moom nag jotuta góolu ci match googule ndax dañu ko doon noppal. Ni ki tey jii nag la ñoo fas yéene kon bokk yeggali la ci des ci jogante, si la ñuy xam ñëpp ñu jot a qualifié ci li nga xam te ne daal moo di huitième de finale. Waaye groupe bi nga xam te ne jamono gi moo gën a tar ba pare ñëpp daal la tolloo ki poñ ci groupe B bi la, Borussia Mönchengladbach moom moo féete nag ci place bu njëkk bi, daal di am 8 poñ. Moom dana fekki Real Madrid féete si ñetteel place bi, daal di am 7 poñ. Shakhtar Donetsk di waa Ukraine ñoom ñu nga féete si ñaareel place bi, am 7 poñ. Ñoom nag dañuy dem ca Italie nar fa tase ak ñi nga xam te ñu di waa Inter de Milan, daal di am 5 poñ. Inter de Milan ba tey mi ngi ci course gi. Loolu nag li muy firndeel jamono gi, Alaaji Assane, mooy match yooyu nga xam ne jot naa ko lim, diggante Borussia Mönchengladbach ak Real Madrid ak itam diggante Shakhtar Donetsk ak Inter de Milan, yëpp ay final la, ndax ku ci am ndam rek daal di qualifié ci wàllu huitième de finale.
Am na solo.
Te loolu incha Allah tey ci ngoon bu soobee Yàlla en direct ci rajo Futurs Médias.
Dégg naa nga tudd fi yëpp stade bu njëkkaan dama daan dégg ay New Camp, lu tax ñuy wax léegi xaw ma camp nu nga ko woowee.
Waaw, léeg-léeg gars yi dëpp ko.
Stade yi sax dañoo évoluer léegi.
Waaw, mi ngi noonu, gars yi léeg-léeg ñu ne Camp Nou, léeg-léeg ñu ne Nou Camp, ainsi de suite. Voilà, am na benn stade nga xam ne moom dafa am particularité ndax ñaari équipe ba ko bokk. Ca Italie la. Mooy stade bi nga xam ne Inter de Milan ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Milan AC, ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye équipe bu nekk buy football day ñëw samp turu Aw turam, voilà, mi ngi noonu.
aw turam.
Voilà, ñi nekk ne Giuseppe Meazza, ñi nekk San Siro. Waa Milan AC ñoom ñu ko tuddee San Siro, ñu la tuddee ko Giuseppe Meazza.
Yaa ngi mel ni kuy làkki chinois ci man de. Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Mi ngi noonu, jërëjëf El Hadj.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak soxna Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ki nga xamante ne moo njëkk a gagné ñaari yoon Étalon d'or de Yennenga ci FESPACO mu ngi rafetlu bu baax a baax qualité wu cinéma bu Sénégal. Ci gis-gisu Souleymane Cissé, réalisateur yu ci mel ni Alain Gomis mën nañ am yeneen i ndam yu ëpp yu ñu amagum. Ñu déglu ko.
Je suis très positif pour le cinéma sénégalais.
Gis-gis bu rafet laa am ci cinéma bu Sénégal ndax gis naa ni gouvernement bi mi ngi ci def ay jéego. 10 at a ngi nii ñoo ngi ciy liggéey te liggéey yooyu am na njeexital. Respecté naa bu baax a baax cinéma bu Sénégal. Njort lu rafet la ñu am ci Alain Gomis ndax moom boo ko gisee rek xam ni talent bu wóor la, ku woo xam ne ni xarañ na lool. Yaakaar naa ni war nañ ko gën a jàppale ndax buñ ko gënee jàppale rek ndam yi mu ngi ci kanam.
L'aider plus parce qu'il a beaucoup de potentialité. Sans le soutien, ça va être un peu difficile qu'il exprime ce qu'il a à dire.
Souleymane Cissé ci micro Ndate Diop ci bis bi ñu doon ubbi kon édition 2020 festival bi di Dakar Court. Souleymane Cissé moom mooy président jury bi. Ñu daal di wëtali Podor, foofee nga xamante ne troupe de théâtre Arc-en-Ciel mu ngi fexe daal ba secteur bi dundaat, jaarale ko kon ci scène bi ngir itam gën a fësal aada gi. Waaye nag dafa fekk troupe Arc-en-Ciel boobee mu ngi jànkonteel itam jafe-jafe yu metti. Mohamed Nabi Silla.
Duñu waxtaan tout le temps, yaa ngi scotché wu sa téléphone bi. Mais mamie, quel est ton problème?
Mais pas ci yow la.
Je prends acte. Je prends acte, d'accord.
Troupe théâtrale Arc-en-Ciel nekk ci Podor bëgg delloo si dëkk bi ci li nga xamee ni am na ko ci wàllub aada ak cosaan jaar ci théâtre bile. Laxami Sakho di professeur d'art artistique Et plastique ci lycée bi di ci indi ay tegtal.
C'est une ville culturelle donc, mais malheureusement nous commencé na sax réer. Bon, moo tax ñun en tant que jeune ñu jël initiative créer benn genre troupe théâtrale boo xamante ne moom mooy gën a mën a gaaw pour lancer message, pour mën a def lan, sensibiliser ay nit. Maintenant, quand on parle de couleur moom ñëpp a ci ne, muy ndaw muy mag. Quand on parle de théâtre, dinañu bëri côté culture, ñu mën a défendre suñuy valeurs culturelles.
Ñoom sax ci théâtre bu ñuy def ci kaw seen saa yu manifestation amee, di gën a dëgëral lépp lu jàpp jëm ci wàllub aada ak cosaan.
Sensibilisation mooy yeete, génnee nit ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Donc comme lu ñuy def touche boo xamante ne moo gën a sensible mooy jeunesse bi, donc ci ñoom lañ koy jaarale pour ñu mën a véhiculer suñu message.
Tey jii troupe Arc-en-Ciel bëgg lool ku leen jàppale ci wàllu théâtre bi ñuy def, fexe ba delloo buum ci booy booy bi ci lépp loo xam ni aju na ci wàllu théâtre ci Podor.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.